Donc di leen rappeler toujours que ñu ngi fii Grand Théâtre ci bés bi nga xam ne moom la ñu jaglee artiste comédiens yi, am benn initiative muy un artiste une toit. Mu nekk initiative boo xam ne ñu ngi ci jiital ki nga xam ne moo di Tan Bombe. Moom lañ fekk fi nga xam ne mooy Adja Rafet Musóor. Moom bu musóoroo rek nga daal di bég, ndax da koy def ba mu mat sëkk sëkk. Léegi dañ koy bàyyi mu nuyoo rek, ñu daal di jëm ci li nga xam moo di waxtaan.
Tey boo nee bàjjan, boo nee bàjjan moo si international, sama xol bi day sedd guy.
International.
Kay, parce que coowul bàjjan yëpp man mi ya ñi naan bàjjan bi dur ay bàjjan, man maay bàjjan.
Ñoom ñëpp dañuy bàjjan.
Dañuy bàjjan bàjjan, ma bàjjan international. Di leen nuyu nag, di leen jaajëfal bu baax a baax, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, parce que yéen si man ngeen bokk, sama ay doom ngeen, sama ay xarit ngeen, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Di sant Yàlla, di julli ci Seydina Mohamed, sangu-sang yi bu baax a baax. Nga laaj ma nag lu am solo, di nuyu itam sama borom kër Modou ma ca Ndar, Modou ma ca Waalo, tubaarkàlla, maa ngi lay ziar bu baax, di am mbégte nag lool, ndax fii nga ma fekk ak fii ma ko laaj dafa am solo, parce que li nga xamante ni moom la Tan Bombe woote, ñun artistes yëpp ñu bokk ko, bokk ndey ak baay, jafe na, ndax ñun kenn ku ci nekk def nga aar ba bëggoon a dem ba bu retraité wutim reculer nga delloo, parce que gëj na mu dem delloo siwaat ko ci ni mu ko delloo see, macha Allah. Mooy kenn ku ci ne daf laa fekk fa nga nekk, mu di ñëw la ñu àndandoo bokk ndey ak baay. Bokk ndey ak baay mooy tubaarkàlla, kenn ku ci nekk artistes yi ñiy luyee dem ba amatuñu luñ fay lu wees dafay bari. Mu dem a dem ba day dox di ànd ak doomi ndeyam Souleymane ak ñëpp nag, parce que benn lam du yëngu. Ñu dem def la nga xamante ni macha Allah mooy artiste bu nekk am këram, cité boo xam ne artiste yi ñoo koy moom. Loolu nekk loo xamante ni macha Allah lu am solo la. Ñu ànd ceeg ki nga xamante ni macha Allah mooy Aline Sow. Aline Sow jàppale na artiste yi bu baax a baax. Ah, te loolu dafa nekk loo xamante ni macha Allah loolu la ñu soxla ci culture bi ñu nekk. Mu nekk nag lu metti, parce que ñun suñu liggéey metti yombul. Dafa metti. Ku ñu ci jàppale ak ku ñu ci dimbali rek, tubaarkàlla, macha Allah, kenn mënu laa fay.
Sànq bi nga duggee ci scène bi, yaa ngi ñëw ak xol, da nga xam ne kii dafa am lu mu bëgg a génne ci xolam. Maanaam un artiste un toit, ngeen yàgg a bégal ñi nga xam ne ñoo di sénégalais yi. Est-ce que lii nekkul loo xam ne initiative bu ngeen yeex a jël la?
Waaw, lii moom dafa yéex, parce que heure war naa fekk kenn ku ci nekk te yaa ngi sa kër. Wax dëgg Yàlla, parce que artistes yi dañoo toll ci nag, dëgg neexul, am suñu yëfi bopp, parce que yàgg nañuy bégal jaamu Yàlla yi. Képp ku toog sa kër, képp ku toog sa kër, toog ak sa soxna ak sa njaboot, li ngay gën a def mooy jàpp théâtre, seen théâtre ngay jàpp. Soo ko jàppee, li ngay gis mooy li ngeen gis salle bi léegi rek tey, ku ni ku fi dikkoon indi stress, kontaan nga dañ na tey, parce que ree nañu te Kéba Seck commencé gul, bégge nañu, kenn ku ci nekk dellu siwaat nga sa bopp ci lu moom. Ñun artistes yi nañu jox li ñu moom, bu dee benn ñu yokk ba fukk, parce que nag du sens, mérite la doon ci ñun, parce que kenn ku ci nekk am nga loo dund, loo xam ne am na loo def, loo xamante ni li daloon sunu mag ñu njëkk ñi nga xam ñoo fi njëkk a jaar te yàquñu aar benn yoon, mais dafa metti ci ñenn ñi, parce que nga feebar dem bañ lay ketal dafa doy waar, nga feebar dem ba ne génn nañ ko këram dafa doy waar. Loolu nag comme Yàlla dogal na ni ñun tubaarkàlla ay tout tànk la ñu nekk ci, bu tan taxawee am xalaat mu rafet bi, ànd ko Souleymane, ànd ko ñi mu àndal ñëpp, macha Allah, dañ koy sant suñu borom, ndax heure bi tey képp koo gis ci salle bi rek mi ngi ci biir kër gi, am na kër. Koo gis mu toog ci salle bi rek am na cité, te cité bi la bokk. Te loolu dafa nekk loo xamante ni mbégte la, victoire la ci ñun. Mi ngi noonu, ñuy ñaan Yàlla rek tubaarkàlla ñu gën a teg loxo te gën a puus te gën a jàpp.
Dañ naan ndimbal na fa fekk loxoy borom. Est-ce que artistes yi en personne ñu ngi demalante, ñu ngi dikkalante, maanaam diggante bi ratax na à 100% ba tax nit ñi tamit jóg bu bëgg leen a dimbal?
Waaw, am na ñoo xam ne nag moom diggante bi tax na ci ñoom, wax dëgg Yàlla, parce que tamit nag jot bu nit di demee di taxale ci diggante moo amatul fi mu toll. Yóotante taxul kenn bañ a taxal diggante, parce que groupe yi ñu yor nii tey, macha Allah, idaak bi ñu yor ñëpp ñu ngi ci biir kër gi, dañuy déggante, dañuy saafante te gisante wuñu. Parce que man tey bu ma nee damay jóg dem seeti benn artiste bi, am lu ma téye loo xam ni soxla la, dootuma mën a dem, parce que kenn ku ci nekk fa nga ne Yàlla rek téléphone yi Yàlla defal ñu suturaal ñu nu tubaarkàlla, ndax li tax Yàlla defal ñu ko mooy tubaab bi ko sàkk, Yàlla ko sàkk, mu di ñu ci dimbali ba foo toogee vocal benn vocal, crédit ngay jënd 100 francs, vocal benn vocal 100 nit dégg la, kontaan ci yow. Xam nga dox mbokk ak ritaxal mënta passé loolu, mais jot gu nit ñi demee fi ñu toll ñàkkuñu ko nag, am na ñuy demalante, mais am na ci ñoo xam ne ci WhatsApp bi la ñuy waxtaane, macha Allah, ci li ñuy gisantee ci ndax moo indi li lépp. Lépp loo xam ne tan boobu def na ko ci WhatsApp bi lañ ko lijjantee, ci groupe yëpp lañ ko lijjantee ba mu normal. Kon mi ngi ñi ngi demlante, parce que xol yaa ngi gis nga tey li ñu son ni nuróole ko ñun ñëpp ci salle bi, kenn xàmmewul kii la wala kii, day gis sa morom kott ko, parce que yéen a bokk groupe. Kon nit ñaa ngi demalante, macha Allah.
Artiste day bégalaate, artiste dafay fekk kër goo xam ne dafa am tension, mu daa koy wàcc bu baax a baax. Ton tey bu ngeen woosee ñëpp ñoo war a wuy si. Lan moo tax lu ëpp ci autorité yi wuy si wuñu?
Ankay am na ñu ñëw de, ndax man Alioune Sow ñëw na, doomu Abdou Khafor Touré, doomu ndey Abdou Khafor Touré, Abdou Khafor Touré borom wàq naan Nimzaat, ki nga xam ne tubaarkàlla macha Allah Géejawaay moo fa nekkal président Macky Sall. Démb la ko yëg, démb ci jeudi bi lañ fa dem, mu jox ñu sekk, yëkkatiwaat tubaarkàlla macha Allah waralu 100 000 jënd ko ci billet jox ma ko, mi ngi nii maa ko indaale.
Kooku yëg démb, def démb lu mel nii, bu ñu amoon fukk yu mel ni moom ak Alioune Sow ak kenn ak képp ku ci jàpp, duñu ko gëmee. Parce que nag Khafor Touré dafa nekk loo xamante lu ñu nekk mu jàpp ci, te loolu bëgg la ak safoo ak faale ak fonk doomu aadama. Kon kooku tubaarkàlla jàppale na artistes yi, dimbali na artistes yi, yiir na artistes yi, boole na dooleem lépp, parce que xam na ne doomu banlieue la. Te lépp loo nekkee di ko liggéey ci gouvernement bi te jàppale woo artistes yaa ngi bàyyi sa loxo. Parce que nag lu fi tàng tàng, lu mu metti metti, artistes yi la. Artistes yi muy fecc baag woykat baag taasukat baag théâtre koy artiste la rek. Loo mer mer, boo jàppee sa télé soog di seetaan théâtre, sa xol day sedd, sa xol day féex. Kon ñun nañ ñu jox li ñu moom. Abdou Khafor Touré, mention spéciale, borom ANES. Yow fi ñu la teg moom nga ko jël nga ko, ndax mënoon na ni salaamaaleykum nga gàntal ñu, parce que démb alxames lañ fa ñëw. Nga jox ñu sec bu leer nañ, yëkkatiwaat tubaarkàlla 500 000, jënd ko ay billet ba pare jox ko waa géej waay ni leen ñëw leen. Kon kooku kenn mënu koo fay. Kon yàlla na Yàlla defal jàmm ak képp ku ci jàpp tubaarkàlla ak lan.
Macha Allah. Léegi li nga xam ne moo di différence bi am ngeen ko ak ñi nga xam ne ñooy def théâtre léegi, maanaam oto yeeg yu rafet yi, te pour yéen pour ngeen am ko c'est tout à fait un problème, day métti seen côté, te jàngale bi seen côté la ëppee. Lan moo waral loolu?
Waaw, bis bu nekk la ca war a xew. Man metti na sama côté, mettiwul sama côté, déedéet. Xam nga lu tax mettiwul? Parce que bis bu nekk ak jamono li naan bis bu nekk ak la ca war a xew. Xale yi fi ñu ko toll, man tey jii tubaarkàlla ma joué léegi am fi am 4-4 léegi jomm, parce que tubaarkàlla su ma neexee taxaw léegi ñu jox ma rôle boo xam ne yëre tubaab la, dama koy sol. Su nekkee bàjjen boo sol nga du moom, parce que loo gis rek tubaarkàlla macha Allah rôle bu ñu la jox la. Xale yi jigéen ñi li leen di jox ñoo ko moom, lan cay amit ñoom ñoo ko moom. Mais kenn ku ci nekk amin ba fexeel ba sellal ko ba 4-4 ba nga ci am nga ñaq ko, kër ga nga ci am fexeel ba nga ñaq ko. Bu la kenn nax dox sa maayen ba jox la 4-4 ngir bëgg a feeñ, parce que loolu tamit bëri na loo xamante ni ñu ngi koy doxee. Parce que ñun suñu jamono yoon daan théâtre ba léegi ñu ngi théâtre, du ma mag nag, mais jamono yi nga xamante ni daan théâtre daawul ñu proposé ay oto, ay kër, ay yii. Dañ ko daan jaarale ci norme bi. Te léegi aar bi demoon na foo xam ne tubaar da ngay doon xale bu jongoma, war a liggéey dimbali say waajur, war a liggéey jàppale say waajur, nga fekk koo xamante ne tubaarkàlla day ne ci ruxam ne la 4-4 a ngi nii, kër a ngi nii, wax la loo xam ne doo ko sañ bañ, faaw nga nangu ko. Ci ñi nga xamante ne nag tubaarkàlla ñu ngi koy dund, parce que bëri na ci ñoo xam ne boo demoon laaj leen bu la waxee li ñu dund nga ni, parce que man mës nañ ma jouer le rôle boo xam ne dama koo bañ. Rôle boo xamante ni ki ci doon sama borom ko dafa amul moo ko ci war a nettali, ñu ne ma da ngay tëdd ak moom ci lal bi sangu, man ko duma ko def. Ñi ma ko bokkal ñu ngi koy seetaan, ku ci mel ni Lamarana Diallo maa ngi koy ziar di ko nuyu, ma ni leen du ma ko def. Ñu ne lu tax? Man leen xalaatuma lool, damay yori njaboot ëllëg te damay am borom kër ëllëg, te dëkk bi bëgg naa ba tey ji buñ ko indiwaatoon vaar di nga ko mën a seetaan. Bëgg naa bu ëllëgee bu ne bàjjen Mbossé buñ ko xool dinañ xam ci lan la nekkoon. Ñu ne ma nu muy def, man ko mu toog ren nañ ba pare na toog ma wax ko li ma koy wax. Barke Mohamed ñu discuter la ma ni leen wax na leen dëgg, parce que ñi fiy nekk di du def lee di def nangoo jëkk sangu ñoom la, mais kii bëggul lool, nañ ko defal li mu bëgg. Ma toog nii mu toog nii ma wax ko li ma ko wax, après mu jeex.
Mais est-ce que tamit loolu neexul day yeexal mbir yi, ndax boo xoolee xale yi piscine lañ jël deux pièces, da tax na ñoom ñëpp instant yi véhiculé nañ.
Xanaa déggoo ko li ma la wax? Man laa wax, man laa wax, su doon loolu mooy doon multimilliardaire du ma ko doon. Xam nga lu tax? Ñi koy def dañ leen koo sant ñu nangu ko, man ku ma ko sant ma bañ. Dañ leen koo sant ñoom ñu nangu ko, parce que loolu moo leen arrangé. Parce que nag léeg-léeg tak ñi nga xamante ñooy bind seen scénario nag léeg-léeg ñu sët xale yi ci miir wis bi, lii laa bëgg nga def ko, da ko def par force, parce que day liggéey, dafa bëgg a dimbali yaayam. Nga ni ko defal yaramu neen, mu insisté, nga ni ko lii laa bëgg sama scénario. Ñiy bind scénario itam nañu ko xoolaat, parce que nga xool koo xam ne nitu kersa la, nga jox ko benn texte boo xam ne dina ko rus a tourner, mais dina ko bañ a ñàkk ba ñu tourner, bëgg lu mu dimbale yaayam. Mais man laa wax, ku may jox rôle nag ma jox rôle boo xam ne ba ñu maa sol yore tubaab, mais am na loo may jox loo bu dee mooy may du ma am, parce que du ma ko joué, parce que maa ngi sóoraale ëllëg, di sóoraale sama njaboot, di sóoraale bis boo doonee mag ñi toog di ko seetaan. Ñi fi nekkoon di théâtre bu njëkk ba tey yéen ngi seetaan seen théâtre muy yiw. Néew ma nag ñi def yiwul, néew ma ñoom li ñuy def yiwul, mais kenn ku ci nekk ak la la engagé, kenn ku ci nekk ak la ngay dund, kenn ku ci nekk ak la nga bëgg. Mais li wuy doon mooy ku ci amagul jëkkër na nga sóoraale damay am jëkkër, ku ci amagul doom sóoraale ni dinaa am doom, ku ci sëygul sóoraale ni dinaa sëy. Te li gën a nekk problème mooy nga sëy ba dem ba am ñaar doom, ñetti doom, sa doom ju góor dem ba maase ak yow, ñu teg sa théâtre mu di la xool, xel la nga xool la nga mel benn melokaan bi, yaay ju nañ ko sóoraale. Bu ko ay million jar, bu ko ay oto jar, bu ko ay or jar, sa dignité, sa personnalité dina la ko jaral. Kun ko ci sant te ñoom doo gis góor mukk, doo gis moo góor mukk mu mel na mu warta mel ba kenn di ko tudd. Mosoo gis góoru théâtre kat bu ñuy tudd naan la mu sol, la mu sol, déedéet. Jigéen rek mooy sol lenn li ñu jël ko teg ko ci journaux yi di wax, parce que moom lañ gis. Mais goo gis góor guñ ko def mu bañ ñu góor gi nangam, góor gi nangam.
Kon ñi nga xam ne ay jigéen la, li samay mbokku jigéen ñi, maa ngi leen koy ñaan, ku leen ko defalooti ne ko boo ko mënee yiwal nga yiwal ko, loo ci mën a def ba rafetal ko ba mu rafet, ngir en cas ñi nga xam ñi ngi ñëw, parce que xale yaa ngi génn, aar bi ñi ngi génn par ndànk-ndànk, day neex ku ne ngi génn léegi, amul amatul répété, amatul da ngay ñëw taxaw ñu lii laa bëgg nga def nga def. Kon loolu war na tax ñu wane loo xam ne macha Allah, ku ci jëlee njariñ rek di nga xam ne lii sama njariñ la, nga gëm ko, dund ko it nag, macha Allah.
Mais est-ce que jotul aussi tamit yéen ñii di mag yi ngeen encadré xale yi nga xam ne ci milieu
Fu leen di jëlee? Fan leen di gisee ba di leen encadré? Fu leen di jëlee ba di leen encadré? Koo xam da ngay jékki-jékki gis ko ci télé muy tourné, bokk ak moom, bokk ak moom ar ko, nekk ak moom tur, bokk ak moom tur, da ngay jékki-jékki gis ko mu tourné, kooku mënoo ko wax dara. Mais tey bu fekkee da ngay tourné, woote ki xam ki la jiitu, nga ne ko alo, mu ne alo, nga ne ko bàjjan, ma ne dañ maa woo benn piège, lii lañ ma ci wax, laa lañ ma ci wax, ndax ma def lii, kooku naa ko jox xel. Dinaa ne ko eh kay, bu man ko bu la waxee lii, bu defal lii, defal lii, defal lii. Mais ki nga xam ne doo yaayam, doo magam, te bi muy dem yëgoo ko, su demee doo xam lan nga ko mën a wax ba ma koo tere. Kon ki la tàggu wala ki la yëgal, kooku nga mën a waxal. Mais ki nga xam da ngay jékki-jékki rek gis ko, mënoo ko ni boo yëgoon doo def lii. Dinaa gis nag léeg-léeg par yenn saa yi am lu xam ne dama ko yëg fi ma toog, ma woo la téléphone ne la bañ lay tourné la moo doon nga def, mu ne lu ma ci mën, borom scénario bi moo ko bind, mënu ma ci dara. Te da lay leer ni yow mi ko def am nga kersa pour def ko, mais waxtaan na neex borom kër. Xam nga ki mu jaral jaral na ko, waaye ki mu jaralul jaralu ko. Mi ngi noonu.
Mais Badiane, théâtre bu njëkk ba, est-ce que c'était aussi facile nit ñi mun ko exporter di ko jaay à l'extérieur? Vu que gis nañu yenn théâtre yu mujj yi nga xam ne comme yenn maison de production Marodi ak yeneen ak yeneen, ay Canal Plus ak yeneen ak yeneen. Mais yéen seen série yi ngeen doon def, doon gis mu doon dem à l'échelle internationale, ba yéen ngeen ci mun a gagner ay trophées yi nga xam ne ça sera symbolique.
Parce que xam nga lu tax temps boobu, temps yooyu CD, ay CD moo amoon, ay kele sax amut, CD moo am, ñu génn di ko jaay ji foofa, di ko jaay ji bitim réew. Parce que man booy seet pièces yi ma njëkk a def yëpp, bitim réew lañ ko jaayee. Man yi ma mës a def yëpp, bitim réew lañ ko jaayee. Boo demee ba bitim réew jaay ji ko, après ñëw Sénégal mu doon par CD. Mais comme léegi CD yi léegi dañ ko wëlbati def clé, dañ ko wëlbati léegi teg seeni rajo di modifier boo xamante ni mënatuñu ko jaay bitim réew, parce que li nga jaay bitim réew, soo toogee fi nga toog léegi léegi sa téléphone du yéen a ngi nii, xool ngeen li fii li fi taxaw ci caméra bariwul. Léegi téléphone yi tubaarkàlla moo gën a leer sa caméra yi. Li la woon ni bis bu nekk day dox caméra yi léegi booy seet kenn sonnatu, parce que gàddoo ba diis ba sonn, déedéet. Da nga yor sa téléphone, dugal sa biir poche, dugal sa biir saak, yor sa lampe, ñëw rek daal di tourner, mu daal di toj. Looloo tax nag léegi yëf yi changé. Léegi ay CD ak ñoom kese amatu fi. Fi ne ñoomin kele, ñoomin réseau baak ñoomin moo ñu rey. Képp CD moom amatu, kenn mësu ko danaan day xoosu, day xoosu boobu jàpp na mooy jàpp ba nag ba mënatul ko jariñoo. Moo tax fi ñu toll tubaarkàlla, il faut que ñu jàppalante suñu biir. Lii jàppalante suñu biir mooy nanu dimbali artistes yi. Buñ ko waxee ne dañuy foog artistes day yelwaan, yelwaanuñu, saraxuñu, waaye am nañ droit ci réew mi la ñu bokk, ci nguur gi la ñu bokk, ci gouvernement bi la ñu bokk, ci Sénégal la ñu bokk. Am nañ droit ñun leen ñëw leen ngeen jàppale artistes yi. Te jàppale artistes yi nag tan daf cee def lu rëy, def ci lu fort, muy li ma njëkk a wax. Ànd ceeg Souleymane, ànd ceeg ñi nga xamante ni tubaarkàlla ñoo ko dooleel, ku ci mel ne Abdou Khafor Touré mi tubaarkàlla, Aliou Sow, liñ ci jàpp ak ci ñi ma yëg, loolu mooy yokkal artiste sa kaw ca kanam. Parce que li nga xam loo ci lu ci génn ñu ni dem leen ngeen jënd ko seeni terrain, loolu dara fay ko.
Badiane, actualité, tolluwaayu réew mi, te ngeen nekk ay porteur de voix, léegi ñoom détenu yeeg yëpp lu mu ci mënti doon, politique bi fu mu toll instant bi?
Deegu gu mu.
Maanaam fii tolluwaay bi, yaa ngi gis ni instant yi manifestation yi, boo xoolee seen événement bi sax le 10 la woon, mais ak manifestation yi moo tax ñu pousse ba nekk le 16, ci problème mu sécurité ak li nga xam ne gis ko ci dëkk bi, te yéen tamit ay porteur de voix ngeen.
Waaw, li ñuy ñaan rek mooy di santaat Yàlla bu baax, ndax réew moo xam ne heure bi waroon naa fekk kenn ku ci ne jël sa bopp ruur ko ci suuf, su dee ba toll fi toll nañ ko sant Yàlla te santaat sunu mag ñu baax ñi fi Yàlla bàyyi. Yàlla na fi Yàlla gën a bàyyi ci barke Seydina Mohamed. Di wax président tubaarkàlla macha Allah, fii ñu la teg ñun ñoo la fi teg, te nguuru Yàlla rek tubaarkàlla macha Allah moo naan fii lay yem mu yem fa. Lu Yàlla tudd ci moom loolu la Yàlla tudd, keneen ku Yàlla tudd ci moom loolu la Yàlla tudd ci moom. Waaye lu mu ci mën a doon, rakk toppal mag, moom la fi Yàlla teg nii moom président. Keneen kuy ñëw di toog itam nan ko jaarale ci norme bi, kuy dikk toog it mu am jàmm am salaam, dee bañ a am dara bañ a am. Ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan ñi ngi leen di masaw di leen jaal. Waaye li ñuy ñaan rek mooy président bi nga xam ne moom la fi Yàlla tegagum nii nekk ko fi nii, man li ñuy ñaan mooy Yàlla na sedd guy te doon jàmm ak salaam ba Yàlla jële ko fi keneen di toog, waaye lépp na ànd ak jàmm ànd ak xéewal, parce que loolu lañ soxla ci suñu réew mi. Booy xool ñun mënatuñoo liggéey, mënatuñoo jaay, mënatuñoo dem, mënatuñoo dikk. Man fe may jaayee damay toog bëgg a tijji sax, léeg-léeg gis ñu xale yu football yi daw ba ñëw ma daw tëj.
Foog ni dara la te fekk na boobu dara, parce que sama fit a dem. Kon xale yi tamit nañu dimbali seen i waajur, nañu dimbali seen waajur ko ñoom ñoo moom seen carte d'identité, ñoo yor seen i carte, toll nañ ci voté. Bu ñu xeex, bu ñu xuloo, bu voté jotoon dem voté ji, mu yomb, moo gën, mu gën a simple. Mais bu fekkee da nga bëgg xeex, bëgg xuloo, wàññiw dara nag. Waaye tamit xeex fa nga war a xeexe mooy ci mbañ gàcce ga, foofaa gën a neex. Teel yi ba mbañ gàcce nga votel ngay votel mu gañe, nga dem toog jàpp sa njàmbur, parce que réew mi day ne ci jàmm, yow nga ne ci jàmm. Waaye yàlla na Yàlla dolli jàmm ci loolu, macha Allah.
Badiane, seen projet bi, un comédien un toit.
Waaw.
Dañoo gis ne kat que am na ñoo xam ne dañ leen ràññee ci crème théâtre sénégalais. Ci mel ni Sagna, Serigne Ngagne ak ñeneen ñi nga xam ne ce sont des vedettes ñu dem ci biir Sénégal ci wàllum théâtre. Gisuñu seen présence, ndax ñoom dañ leen yëgalul wala aussi dañoo soxantal seen projet?
Non, du man maa leen yëgalul. Loolu nag da ngay bàyyi bu tan ñëwee nga laaj ko, bu tan ñëwee nga laaj ko, parce que loolu tamit wax dëgg Yàlla néew ma ci.
Jege nga organisation bi, jot nga ci def, war nga mën a xam ndax jot ngeen def ay démarches, waaw wala déet.
Non, man moom soo bëggee dégg dëgg, tubaarkàlla, organisation bi ci wàll boppam, wax dëgg Yàlla, bokk naa ci, bokkuma ci, parce que luñ ci dem ba ñëw dinaa ko yëg ndax maa ngi ci groupe bi. Dégg nga wax bi? Mais am na démarche yoo xam ne nag ñoom ñi ko doon dox, ñoom ñi ko doon dox, koo ci dékk sa micro nga laaj ko. Mais xam naa ni incha Allah kum ci mën a doon ak lu mën a xew, parce que ñoom instant bi ñu ngi ci tournage. Ñoom Sanex ñi ngi ci tournage ak Soumboulou Bàcci, ñoom ñëpp ñu ngi ci tournage instant bi. Parce que tamit koo fi gisul rek, bul yaakaar dañ ko ko wax ñëwul, wala bul yaakaar nangam nangam ñëwul, déedéet, parce que artiste yëpp benn lañu. Ñoom ñi ngi ci tournage, pourtant du ñoom rek nga fi gisul de. Yow ñoom ñoo la saf pour nga laaj ko, mais am na ci ñoo xam ne bari nañu te gisoo leen fii.
Ñaan ko waaw, parce que boo xoolee tamit ñoom it dañuy.
Léegi doo xool ni ñooñoo ngi ci tournage. Koo fi gisul rek, njottal ni ñi ngi ci tournage. Bul njotti ni dañoo bañ a ñëw, dañoo nangam, dañoo nangam, déedéet. Njottal ni rek dañoo nekk tournage, loolu rek. Boo njottal ni dañoo nekk tournage rek du metti, parce que ñun ñëpp benn lañu. Ma xamala ñaar nag, ñun artistes yi, kuy dugg ci ñun wax ci ñun, waxal loo xam. Waaw, ndax koo ci kobas mu kobas morom ma ca des ni ko diw nee na, parce que ñoo bokk fu ñu jëm. Parce que li tax mooy nii seen micro yi nuroowulee nii, suba mën ngeen a dem keneen boolewaat leen ay micro, ngeen taxaw nuroo benn lan de. Wanaa da jaxase, wanaa da fumiste, wanaa da rambaaj.